Fama, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Fay naa leen, waa Dakar Buzz.
Naka koor gi?
Saf rek, gisoo sama bët yi.
Ñu fekk la fii tey kër Ajaratu Kiné Lam. Lan moo doon sa relation ak Ajaratu Kiné Lam?
Dafa am benn liggéey bu ma nekk di def ak moom, donc muy préparer benn événement bu mag. Donc defe naa ñëpp gis xam nañ ko, muy le 6 ak le 7, anniversaire am boobu nga xam ne bi ñu ko tuddee démb ak tey. Donc ñu ànd ak Papis Niang rek, waa aar bi management, ñu jàpp si.
Tey jii Fama mu joué personnage bu am solo ci ki nga xamante ne mooy Une femme au mari. Boo ñu mën a tee ñëwaatal ci série bi.
Waaw, Une femme au mari moom, gis ngeen ni mu demee rek, bëgg góor jigéen ñëpp am jëkkër, góor ñi am jabar, donc zéro célibataire au Sénégal. Donc looloo tax, loolu moo ñu taxoon jël, moo taxoon ñu wàññi dot yi, donc yombalal gars yi ne leen 3500 ngeen am jabar. Loolu lañ doon xeex, bëgg président bi def projet de loi boobu.
Tey jii Fama, lan moo ko poussé ba mu dugg ci art bi?
Daf ma mës a neex depuis ma nekk école di def Fosco, di def ay école théâtre, donc di théâtre ci école yi. Loolu moo ma ci dugal.
Ci dugal tey ba nga dajeek waa Marodi.
Waaw, mais maa ngi woon Arcos Dakar ci président Pape Faye. Donc Arcos Dakar laa nekkoon. Bi ma nekkee Arcos, après ma def casting ak Marodi, donc ñu jël ma.
Tey jii est-ce que Fama loolu mu incarné ci série bi noonu la mel, loolu ngay dund? Parce que bëgg, est-ce que bëgg nga xale yi jigéen di wujje tamit?
Non, melu ma noonu. Loolu rôle la woon rek. Fama, gisoo ni ma tooyee nii laa.
Comme ça wujje bi ngay poussé ci xale yi jigéen.
Non, mais nañ wujjee, ñun ñoo ëpp góor ñi fuuf, foog ñu wujjee, bu ñu bañ loolu. Donc nañu aawo yi xajal ñaareeli, ñaareeli xajal ñetteeli, ñëpp mën a am jëkkër. Loolu force la, loi boobu.
Fama moom ban position la toogee?
Man présidente des célibataires.
Est-ce que nekkul yaay dàkke jongama bu mel ni yow?
Dàquma, damaa gisagul rek, l'oiseau rare.
Loolu moom duma ko d'accord, jongama bu mel ni yow gisagoo kenn, yaay dàkke.
Xale góor yi de seen bët lijjantiwuñu ay jongama ak perle rare, ñoom seen yoon nekk si ki leen arrangé rek lañ xool.
Ba tey tamit milieu bi da ngay gis ne day bëri célibataire, jigéen ñi dañuy am problème boobu. Ban jàngat nga ci am en tant que artiste?
Waaw, loolu defe naa fépp la, comme ni ñu koy waxee rek, fépp foo mënti nekk, nekk jigéen rek, bu la góor bëggalee benn affaire, donc du góor ñëpp, mais bu la yenn góor yi bëggalee benn affaire, foog ñu bëggale chantage. Donc lépp looy dugg, mu leer la ne danga ci dugg par amour, dignité, ñu yar la seen kër, donc nga wéet gore, wéetali ko gore ak lu la doom aadama mën a proposer ci àdduna pour nga mën a siiw wala mën nga mën a am xaalis, da nga koy bañ, jaaral ci voie normale bi rek, ndax xëcc bu daggul dikk.
Ba tey chantage boobu ci milieu bi, parce que ñu bari pour siiw day tax ñi nga xam ne ñoo leen di produire di leen teg loolu nekk. Est-ce que mës nga dund loolu?
Non, man nag franchement dunduma ko. Peut-être gars yi, peut-être doo leen, man wanuma leen kanam boobu. Mosuma am koo xam ne rek daf may waxu ñàkk fayda pour ma mën a jouer ay affaire, non.
Tey lan mooy projet yi?
Projet yi mooy ñi ngi nii di waajalaat yu bëri bëri ñi ngi. Donc instant yi maa ngi liggéey ak waa Art bi management, donc di waajalaat peut-être yeneen saison yi Une femme un mari.
Saison 2 baa ngi ñëw.
Foog nañ léegi mu yegg, léegi mu ñëw, foog nañ.
Man na damaa bëgg nga wax ak sénégalais ne leen fii kenn nekku fi, nañ ñëw.
Non, mais dañu ragal, man dañ ma ragal. Yow man neexumaa ñeme de, gis nga samay bët, ku ma xool da ngay daw.
Merci. Tey ji Fama, ngay artiste, nga gis sa moroomu artiste di jouer théâtre mu am problème mu dépression di Marème Dial, sénégalais yépp di ko méttitlu, ban jàngat nga am ci loolu?
Ah, man de wax dëgg fa neex yàlla, man sama yaram dafa daw parce que Marème Dial dafa joué loo xamante ni peut-être xalaatuma woon lool ci moom. Mais nag ndogal amul artiste, amul ñëpp lay dal, doomu aadama yëpp lay dal. Donc di ko ñaanal yàlla rek, su dee dëgg la, yàlla na tane ak jàmm. Su fekkee du mise en scène, comme artiste yi dañu xaw a aay, da nga dañu mooy loolu, yàlla na ko yàlla wéral ak jàmm ba mu delluwaat ci ay activité am, parce que artiste la te ndaanaan la ci art bi.
Gis ni tamit yéen kenn day dugg ci benn kii maison de prod ba ci kanam mu bàyyiwaat nekkaat feneen, loolu lan moo koy def ci yéen?
Gars yi, xam nga rek, duñu peut-être duñu d'accord, des fois duñu d'accord ak yenn maison de production yi. Des fois da ngay dugg ci benn maison de production, mu lancé la, nga nekk star, après yow da nga naan na la yokkal sa cachet. À chaque fois problème mu cachet la ñuy am, comme li problème mu sénégalais rek, xaalis mooy yàq lépp. Li ñu naan jigéen ak xaalis mooy yàq lépp. Gars yi defe naa ay problème mu cachet la ñuy am ak maison de production, jógee foofu dem fële. Bien vrai que nag artiste bi nag am na droit dem ci maison de production bu ko, parce que artiste doo toog ne si benn maison de production rek laay nekk. Donc ñaan nga yàlla, parce que ci art bi la ñuy dund, bëgg nañ si dawal oto, bëgg nañ si tekki, di ko bëgg nañ si def lépp, looloo tax.
Est-ce que art bi mu ngi fay?
Man ñu ngi may fay.
Man moom ñu ngi may fay. Man ku ma joué, man dama Pape Faye, su ma joué loo Pape Faye, président Arcos National, daf may fay xaalis bu weex taal. Marodi bi ma leen joué lee aussi, bi ma pare dañ maa fay xaalis boo xamante ni teral naa ci sama yaay ak sama papa. Et man loolu su ma ko amee sama àdduna rek, c'est bien.
Tey nga gis ci milieu bi xale jigéen ñi parfois seen sol yeeg seen waxin yi ngay gis ni muy demee parfois, en tant que jigéen, naka nga leen di conseil boo amoon loo leen di dolli tey?
Ah, man damay commencer ci man de, ci man sama bopp, parce que man mii des fois mooy loolu. Mais nag nañu xalaat ne rek image du dañ de, c'est ta vie, loolu c'est pour l'éternité. Donc lépp loo mënti def rek, ñaan nga Yàlla am doom, am njaboot, te sa yaay fi defoon lii wala sa maama fi defoon lii, Yàlla na doon lu rafet. Mais su doonee lu ñaaw rek, mën na indi gàllankoor ci famille bi.
Merci beaucoup.
Jaa ngeen jëf.
La la la, doom bu baaxee ñu ne yaayama, yaayama kay, bu melee neneen ñu ne yaayama. Doom bu baaxee ñu ne yaayama kay, bu melee neneen ñu ne ma dem ba kuli ma ba. Doom bu baaxee ñu ne yaayama kay, bu melee neneen ñu ne yaayama. Ah, doom bu baaxee yaayama kay, doom xadey sa yaay bure yaayam, xadey sa yaay màggata yaayam, xadey sa yaay ku jagay sata yaayam, ñëpp nga Tuuba. Buri sama yaay rek a dem Tiwaawan, Masambay seen baay, waaye Fatimay seen yaay. Gila jo sala mbaay saf naa li jonge ku nekk ndëpp la ca sugeer. Man de boo ñaawee yow ki ne laam, yow ku fi rafet, boo ñaawee de sama doom jee ki ne boobo ne man sama doom ji ku fi baax, boobo ne yow ki ne laam, yow ku fi. Alaaji Mbay laa may sa baay moo téye woon sunu mag ju gore ja ca Tuuba. Bilaay boo muñul dina ma jaaxal, boo muñul dina ma jaaxal, boo baaxul dina ma jaaxal. Moo tax daal sant Yàlla war na jaam, war na jaam bu ne, sant war na jaam bu ne. Kinde Mam Bamba, yaayi Papa Lo, yaayi Ndey Caam, yaayi Lamin Naar, ee mbokku ndeyam Ibrahima ca Touba baayu Seex Coro Xadi, mbokku ndeyam Ibrahima ca Touba baayu Seex, waaye mbokku ndeyam Malik ma ca Touba, sama doom ju baax ja, sama mag ju baax ja lool. Ay waay, nit mbokkam ak i mbokkam akum sagam, nit ku baax ak mbokkam akum. Waaye alsaan tuug bàyyiwul benn xaj, tuug bàyyiwul benn xaj. Boo jàppee benn gor, jàpp nga gor yëpp, bàyyi woo kenn. Boo bàyyi woon kii dunu fi ñëw te doo fi ñëw. Ñun kii rek la ñu am, moom la ñuy sagoo. Kenn woyul ngirub dërëm. Ku ne Yàlla sagal na la fa nga ne, kenn woyul dërëm. Kenn bëggul xaalis bi di ko cax-caxee, kenn soxlawul dërëm. Li nu soxla mooy ngor ak deret ak jom ak fulla, te am nga ko. Ee doom bu baaxee ñu ne yaa ayama, bu melee neneen ñu ne yaayama. Ya doom bu baaxee ñu ne ki ne ma
Ko yóbbu Makka, Tiwaawan la dëkk. Léegi nag yaay nga ni.
Ah, ma ne ko ter say ndey ba muy ter teri, loolu la kii def. Yal na nga gudd fan. Ku ni amin, yal na nga ko fekk. Boole woo dara ak wax. Yow mii boole woo dara ak wax, yaa ngi def lu baax rek. Boo yemoon ci Kiné Lam it, man de dama ciy kontaan, ndax kii sama bëgg-bëgg la, sama xol la ne. Waaye kuy sa ndey teral nga ko. Bilaay. Daale waaye daale. Way leen ko daale, daale waaye daale.
Xewar Yaasin Kuli Mbaba, sama rakk ji, xam nga ni miin nga daale. Ajaratu Kine Laab mu dogo, xam nga ni miin nga daale. Kine Laab fu mu fanaan yak dee fa jijiin ba fajare way. Ne laam fu mu fanaan yak dee fa. Waaw waaw, way leen ko daale daale waaye daale. Sama rakk, sama xarit, sama rakk, sama xarit, te ngeen ma déglu nag. Bilay war naa wax ci sama rakk ji ndax maa ko yar bi mi xale bu tuuti maak moom. Ma jóge Louga ñëw fii ci Ndakaaru, dégg ko mu way Mam Bamba, ma di ko wër, bilay di ko wër, di ko wër ba dem ci yaayam, mu ni ma ki ne daal mbay dafa génn, ni ma man sax dama laa sopp, ma soppanteeg yaayam, gis sama rakk ànd ak moom, jàqali ko woonu benn yoon. Ma boot ndey caam, ma boot papaloo laminaar, maa ko boot. Sama rakk ji mosoo tàggoog man, waaye mosoo tàggoog say bokk nag, waaye mosoo ma bàyyi. Yàlla bu la yàlla bàyyi, te yàlla nag du la bàyyi. Saa xewar Yaasin Kuli Mbaba, sama rakk ju gore ji, sama rakk ju maandu ji, sama rakk ji nga xam ni ba ma ko yaree ba tey, xama lu ma xam ci moom, ni mu judoog ni mu yaroo, ni la tooge mu ñal jëkkëram ba mu dem ajana. Waaw waaw, sama rakk jaagi, waaye sama doom, man sama do añu xuloo